قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Sëñ bi tekki ne wal jahlu qaidun li ma yadurru, réer moom foo ko fekk la muy fa muy jëme nit ki mooy lu koy lor rek. Réer Yàlla ci Yàlla musal. Mi ngi mel ne bërëb bii nii tey lëndëm kër yi lu fuy nekk te nga war a dox di dem te mënoo taxaw, faw nga dugg ci kàmb wala nga dal ci dëkk wala nga dal ci pont wala dara jam la wala nga mbëkk miir. Maanaam bërëb bu lëndëm kër yi gisoo dara, ngay dox di dem, xamoo foo jëm, xamoo fi may penku, xamoo fi kii, faw nga dugg ci kàmb wala dara galan la. Mën ngaa faatu ci yoon bi, mën ngaa jëmit foo xam ne bokkut ak fa dëkk ba jëm, dëkk bi jëm nii nga wuti fële, nga xam ne yow bu ma tut bu subay jot mën naa fekk nga jege yow maanaam gànnaar. Moo tax ak réer Yàlla ci Yàlla musal. Xam-xam nag yëmul rek ci tëral lu danaa koy wax lu bari, xam-xam yëmul ci yor sa téere di tëral. Jataay yi ñuy def ni jataay xam-xam la, ndax li ñuy waxtaane nii bari na ci loo xam ni fi mu ne mën ngaa jàng sax téere yii nii, waaye Yàlla du la ci defal tawfeex nga dajeeg moom. Ndax li ñuy waxtaane fii day fekk yow nga liir téere yu bare bare bari dajale ko, doo ko wax benn maaluma, benn xam-xam wala benn mbir boo xam ni nit ki mën naa yër, mën naa jeexal téere yi fi ne te du ca àggagul. Loolu it ni mu amee moo tax ku lu mujj ñëw ñooy ëpp xam-xam, lu mujj mu ñëw mooy ëpp xam-xam, ndax ñi weesu la moom lépp dañ ko bind ci téere. Yow boo liiree téere boobu nag xam nga la waajooja xamoon, su liiraatee beneen téere xam la kookee xamoon, muy dem. Moo tax kon xam-xam it mooy fonk rek ak xam ci boppam rek. Koo gis mu wér te la muy wax wér nga di ko diglu, di ko may nopp, te la muy wax nga di ko jàpp, loo mën jëfe ko nga di ko def te Yàlla tax. Loolu la jiitu kon mooy lam jiitaloon la tekki foofu rek. La ca toppoon mooy teggit wa adamul adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi zil ila. Ay teggin sëñ bi da wax ne moom foo ko ñàkkee rek bul sikk ne sori nga Yàlla. Ay teggin mooy liy jegale nit ki Yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ko ci bërëb yu bari, wax na ne ñi àgg ci Yàlla, te àgg ci Yàlla mooy àgg ci aljanay xam Yàlla, àgg ci ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala, loolu mooy àgg ci Yàlla. Ñi àgg ci Yàlla dëgg-dëgg sëñ bi nee na àggewuñ ci ay julli yu bari mbaa woor yu bari mbaa jaamu Yàlla yu bari, lañ ci àgge mooy sàmm teggin. Te teggin yi sëñ bi tënk na ko ci juróomi teggin rek: xifzun li xurmatin, uluwu himmatin, ñaare ñoo ci jiitu, mooy sàmm war ma ji dox sa digganteeg ñépp rek, digganteeg sa borom am na war ma ji dox sa digganteeg moom, sa digganteeg sa moroom ñi ngay nekkalit am na war ma ji dox seen diggante. Koo gis rek am na war ma, ba ci jur geeg mala yeeg garab yi yëpp, kenn ku ne am na war ma ji dox sa digganteeg moom, nga sàmm ko, doxalee teggin sa digganteeg lépp rek, sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa morom. Teggin yooyu nag sëñ bi nee na mooy tax a jege Yàlla. Wa adamul adabi qaidun ila bu'di min Allah. Ku ñàkki teggin du jege Yàlla mukk. Wali wu ñàkki teggin doo ko gis fenn, amul fenn. Koo gis mu ñàkki teggin bul sikk ne kooku ku sori Yàlla la. Mën naa nekk wali yu seytaane, waaye wali yu Yàlla moom sëñ bi day ami teggin, te Yàlla ci moom moo koy defalub yar lay def jëmm ja. Mu teg ci wa adamul amali bil ma'muri bihi min al qaidi li tadmiri. Ñàkk a jëfe li nga xam nag, ñàkk a jëfe li nga jàng, rawatina li Yàlla digle nga xam ko ba pare jëfewoo ko, loolu nee na moom moo gaaw ci faagaagal la. Loolu Sëñ Tuubaa da lay yóbbu ci faagaagal, da lay faagaagal, dammte la, xar la, mokkal la ba nga mokk rumbux. Mooy tadmir. Tadmir moom mooy lu du bàyyi dara, mokkal ak damm goo xam ne du bàyyi dara, màbb goo xam ne du bàyyi dara. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax mu ne nag ñàkk a jëfee li nga xam moom da lay màbb, day màbb sa lépp, ndax da lay yóbbu ca bërëb safaanu bu àjjana. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax li baax mooy jëfee li nga xam. Boo jàngee nag la nga jàng ak ko si néew nga jëfe ko te Yàlla ka tax.
Sa kem kàttan nga def ko ja. Wa kasratu laibi taxrimu alxuyuur. Nee na po mu bari dalay xañ aw yiw, po mu bari baaxut. Gis nga tudd Yàlla yi ñu def, muy jàng xasida ak jàng alxuraan ak xeet tudd Yàlla yi ñu def yépp, dafa am leer gu muy sotti ci sa xol, sa xol di dund. Waaye boo toogee ci jataay boo xam ne jataay yi waxtaan la yoo xam ne deful dara, Sëñ Tuubaa da wax ne jataay yooyu mi ngi mel ne ngelaw wutiim sawara wuy tàkk, xam bu ko uppee rek day fay. Maanaam noonu lay fayee xol bi li ci ne. Sa xol lu mu bari bari ak leer ci li ngay def ci lu baax, boo toogee ci jataay yi texee di yi nga xam ne moom dañuy waxtaane àdduna ak débat yoo xam ne amul njariñ, yaa ngi mel ne ku yor ngelaw di upp ab sondel, yorug leefaay tiim ab sondel di ko upp nis tuut day fay. Mooy leer gi nekk sa xol, jataay yooyu da koy fay, di ko ëf muy fay ba jeex tàkk. Yal na Yàlla musal ci jataay yooyu. Jamono ji nekk nag jamono ji doy waar la joo xam ne moom dafa am jataay yoo xam ne dara tax koo jóg lu may jàllale waxtu yi ci ay waxtaan yoo xam ne amul benn njariñ, wax sikki nit ñeeg lu ne nga dugg ci politique ak yu kenn xamut. Yal na Yàlla musal ci loolu. Yàlla. Waaleykum salaam. Moo tax am po daal baaxut. Sëñ Tuubaa mësta fo, mësta folu. Moo tax yal na Yàlla musal ci fo ak di folu. Yii nag la sëñ bi wax ne fajtahidu indal xalaa'i wa duyóor. Fu ngeen mën a ne da ngeen farlu ci yi ma wax, moo xam da ngeen a wéet wala ngeen nekk ci seeni kër, moo xam ngeen wétaliku wala ngeen wéet lu fu ngeen mën a ne rek farlu leen ci lii moom ngeen jëfe ko te xam ne moo di murit, mooy nga farlu ci sàkku xam-xam tey jëfe li nga xam te boole kooki teggin. Loolu ku ko def waxtu ne yaa ngi gën a jege Sëñ Tuubaa, ku ko sàggane nag waxtu yaa ngi gën a sori Sëñ Tuubaa, yaa ngi gën a sori Yàlla. Foo sore Yàlla sori Sëñ Tuubaa, loolu mooy li wér. Yàlla moom mook Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du teqalikoog Yàlla. Lii Alxuraan wax ne ñi nga xam ne yuriduna ay yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, maanaam Yàlla ak gaa ak yonenteem yi gaayam yu baax yi duñ teqalikoo fañ ne fa, maanaam ku Yàlla àndal ñu ànd ak ñoom, ñu ànd ak yow, ku Yàlla wàcc nag ñu wàcc la ñoom. Yàlla Yàlla musal ci sori Yàlla. Moo tax boo sore Yàlla yaa ngi gën a sori Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dee su ko jege ci sori Yàlla, loolu moom xel sax nanguwu ko, ndax moog Yàlla moom suñu daa wax ne man tawajjaha ilallahi raafaqnaahu, mi ngi ci majmoo bi loolu la wax. Képp koo xam ne wuti nga Yàlla rek ma ànd ak yow, koo xam ne nag wuti woo Yàlla xanaa wuti leen faaraqnaahu, ma teqali ko yow. Yàlla defal nag tawfeex nu ànd ak moom te bañ a teqali ko moom ba ilaa yawmi diin. Yàlla Yàlla defal tawfeex yi àdduna si nga xam dafa lëndëm, ndax ne moom nit xaw fee mën a dund ci mbaax diir bu yàgg, ndax bànneexi bakkan yi dafa bari, yi lay fab bi bari, yi gàllankoore bari, bunti bànneex yi ubbi ko, waxtu ne yaa ngi gis lu xaram di ko dégg te doo ci man dara. Yal na Yàlla aaral boppam nag, boole ñu ca gaayam yi nga xam ne da leen di sàmm ba àdduna si ñu mën fee génn ak jàmm te dara du nu fi gàllankoor. Àdduna dara lu muy ab tukki, ab tukki la boo xam ne noo ngi fi. Sëñ Tuubaa mas daa wax ne ndax xam ngeen luy bitim réew, mais biñ ko waxee wax wax ba àggal mooy leen bitim réew mooy fii nu ne, dañ fay tukki si rek, kër ga dëgg dëgg mooy aljana, foofu lañ dëkk, foofu lañ jóge woon, foofu lañ war a dellu. Diirub ñu nekk fii ci àdduna nag, seytaan yi yitteem mooy fàbbinu ba duñ dellu foofee nu jóge woon mooy aljana. Bari na ñoo xam ne insha Allah duñ fa dellu, te nun buñ sañoon ñëpp dem aljana, waaye li wér mooy seytaan daa mën ñu bare bari, seytaan dafa bari doole. Bakkan yi nu yorit muy bànneex yi nekk ci suñ biir mooy jeqiku, te itam yitte doomu aadama mooy bànneex yooyu léeg-léeg da koy të. Moo tax yal na Yàlla aaral boppam, sàmmal nu boppam, tënkal nu suñ bànneex yi, notal nu ko ban mën a nekk ci bëggam ba keroog nu koy fekk. Yaakaar naa loolu daal doy na ci waxtaan.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.